Mbokki axlu làmb Sénégal, ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ci à travers Tivactu TV, di ziar bu baax a baax suñu caméraman Pape Doudou. Tey nag ku ne xam na ni ci le 20 ñu war a jëm fële ca arène nationale, doomu Tivaouane bi Mbissane Dione war a génn, war a bëri ji foofu. Ki nga xamante ni moom moo di Jam Production taxawal lu mel noonu, mu war a bëri ak doomu Fass bi. Ñi ngi jàkkaarloo ak kenn ci ki nga xamante ni moom lañ gën a xàmmee, gën koo ràññee ci lambi Tivaouane, ci Tivaouane mbooloo mu ñu koy wax Demba Diallo, di coach, di préparateur boo xamante ni mbër mu fiy génn, Yàlla dogal na ni moom mooy ñëw di la préparer ci wàllu entraînement. Demba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Mara Cheikh, ñu ngi siyaar di béggee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ñoo ngi lay fay nuyoo, ñoo ngi lay fay nuyoo.
Jërëjëf ci nuyoo yu matale yooyu bi nga xamante ni moom la ñu présenté woo mbër mi war a génn tey dem arène nationale, muy Mbissane Dione, doomu Tivaouane bi. Nan ngeen waaj a làmb ji?
Mara, xanaa pare népp dañ daan pare rek, ndax tamit làmb bis du tuut, bis boo am rek jàppe ko ni sa bis la. Ñoo ngi préparé bu baax, waaj suñu wàccaay gu mat, ndax adversaire bi ñuy kii bëreel miinuñu ko lool, waaye waaj nañ lépp loo xam ne heure bu ñëwee lu ñu ñëw rek fekk ko fa, ñoo ànd ceeg moom. Waaye daal wax dëgg Yàlla, tey jii pare nañ bis bi bu baax a baax.
Est-ce que bëre ci làmb ak adversaire boo xamante ni miinoo ko, préparation boobu dina yomb?
Waa, dina yomb du yomb, dina yomb du yomb, ndax tamit man chaque jour ni may préparé mbër, damay bëgg am sa combat première wala dernier combat, ñu xool sa fort ak sa faiblesse pour mën cee liggéey. Waaye combat bi, ah, dañoo daas fanaanal rek, waaye nag pare nañ ci flanc yëpp nag, ndax ànd ceeg champion yu mel ni Turbo Mbul, waaw, ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci staff bi nga xam ne ñoo nekk Tiwaawan rek, ñu jàpp ci bu baax a baax daal. Waaye jàpp nañ ni bisu tey bii moom dañuy ñaan Yàlla may ñu ndam lu sedd guy rek, waaye waaj nañ ci lépp lu ñuy may ndam.
État de forme Mbissane Dione, yow mi nga xamante ni yaa ko préparé pendant des mois, nan nga ko gisee?
Waa, état bi baax na, état bi baax na, ndax adversaire bi ñuy kii xamuñu fooram, xamuñu faiblesse am. État bi baax na ba na am na souplesse ak endurance, te loolu moo ëpp solo ci combat, te loolu liggéey nañ ko bu baax a baax. Tey daal Yàlla nañ Yàlla suturaal rek te Yàlla ànd ak ñun, waaye waaj nañ ci lépp nag, lépp lu ñu mën a may ndam daal ñoo ngi ci, te incha Allah ñuy ñaan Yàlla rek Yàlla teg ñu ci yoonu jàmm, ñu indi ndam li fii Tiwaawan féetewoo.
Ku ne xam na ni ci défaite la jóge, lan nga koy conseillé tey mu def ko?
Waaw, li ma koy conseillé mooy mu toog ci tànk bañ a yàkkamte, ndax tamit bis moom bis bu ne ak na nga koy bëree. Bële ne mën naa am la ñu liggéey ak la ñu bëri sax du ñu benn, waaye njuumte mooy demee noonu. Beneen saa nga dem ci bis waaj dara ba noppi am benn erreur bu ndaw boo def mu yàqal la sa bis. Waaye tey moom wax dëgg Yàlla, lépp lu ñuy may ndam liggéey nañ ko, te dinañ indi daal gu mat sëkk nag, too xool suñu adversaire lu mu indi. Bu ñëwee nag bu liggéeyu ñun li ñu liggéey la ñuy appliqué, loolu moom pare nañ ko tey incha Allah.
Kàddu gu mujj gi lu muy doon?
Waa, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek, di ñaan Yàlla teg ñu ci yoonu jàmm, ñu dem ci jàmm, dikk ak ci jàmm, indi ndam li Tiwaawan féete woo ko.
Jërëjëf coach Demba Diallo. Suñu ndeyjoor ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Suñu càmmoñ ñu ngi ci am le grand champion Turbo Plein. Récemment moom mu jóge fële ci arène nationale. Turbo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay Mara, di bëggee ñëpp, ah, di la bëggee bu baax yow tamit.
Mi ngi noonu, comme niñ ko waxee léegi, bëri ji arène nationale yombul. Jóge nga fa fan yële passé, yàggul. Tey sa rakk Mbissane Dione war fa dem bëri ji, adversaire am 4 combats 4 victoires la am. Avant loolu yëpp, comme ni ko coach bi waxee, yow mi doon contact ak moom ci yenn ci ay bés, nan nga yëg ci wàllu dooleem ak ci wàllu physique am?
Waaw, di rafetlu rek ci question yi, parce que man maa jiitu Mbissane Dakar, te lambi Dakar ak lambi Tivaouane ak lambi Thiès bokkul. Peut-être championnat la ak ligue des champions, kon bokkul. Bëri Dakar yombul, surtout adversaire bu jógee ci 4 combats 4 victoires nga war ko dem fekk si, loolu yombul. Mais Mbissane xale la, te xale lu mu def war na ko def, xale day jël ay risques. Mbissane xale la, entraîné na, am na doole, kon warul xalaat lu dul def yëfi xale, parce que làmb xale moo koy def, loolu rek la.
Làmb xale moo koy def, comme ni nga ko waxee. Ku ne xam na ni arène nationale yaatu na, diis na, surtout wàllu suuf sax. Mbër yu bari damay dégg ñu koy wax, teg naa fa sama tànk. Tey bu Mbissane doon indi loo xamante ni nan la war a mën a bëri adversaire bi, adversaire boo xamante ni musul am défaite, yow nga jóge ci défaite, lan nga koy wax moom en tant que mbër yow?
Waaw, c'est parce que adversaire bi ñun jànguñu ko bu baax, liiruñu tamit ay combat am.
Seetaanu leen benn combat?
Non, man boog seetaanu ma combat, peut-être mbër mi seetaan na ko. Bu fekkee moom préparé na normalement, war na xool mbër mi point faible am ak point fort am. Si kaw loolu ci la mën a préparé moom li mu andi, parce que mbër mi yow doo basé wu ci li mbër mi andi, yow li nga andi rek ci ngay basé wu. Te gis naa ne entraîné na te am na doole.
Te suuf si ngay wax noonu, comme mbër la boo xam si day dem di mbapat, suuf bi du ko jaaxal. Pour man moom la war a gën a arranger que beneen mbër bi.
Day dem di mbapat comme ni nga ko waxee, mooy borom 29 drapeau yi moom Mbissane Dione. En tant que lutteur, yow tamit ngay mbër, nan nga gisee taxawaayu environnement wu làmb fii ci Tivaouane, mais surtout bisu tey bi? Est-ce que yow mii mbër, sa nawle Mbissane Dione wan na la ni la, wala boog wax nga wala nga yëg ci staffam que ni autorités yi taxaw nañ ci taxawaay bi war?
Bon, làmbi Tivaouane moom ñun kenn duñu ko jàngal, parce que ñun ñoo ci jiitu suñu rakk bi muy Mbissane, ñoo ko jiitu ci làmb, yàgg nañ xam làmbi Tivaouane ni muy demee. Bon, autorités yi moom seen taxawaay dafa des trop, dafa des trop trop trop, surtout autorité Tivaouane seen taxawaay des na ci làmbi Tivaouane. Parce que bu fekkee autorités yi tamit dañ lay soxla vers campagne, bu campagne bi jeexee dootoo leen gis, loolu tamit day ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Waaw, di wootewaat encore une fois autorité ñu gën a dugal seen loxo, parce que ñun amuñu lu dul sport, te buñ jàppalewul sport bi tamit sport bi day suux. Tax buñ ko jàpp, bu ñu jàppalewul ñu ngi jàppale yeneen i doomi dëkk yoo xam si tey dëkkuñu ci dëkk bi. Loolu moo tax ñun dañuy ñaan dimbal si ñoom, parce que ñun demuñu ci kër kenn di la ñaan dépense wala dara. Jàppale leen ñu, surtout may ñu ay car, déplacement, ticket yi booy dem seetaan, ñun loolu rek lañ leen soxla. Bu dee loolu ñoom mënaluñ ñu ko tamit, ñun seen taxawaay ci dëkk bi day des quoi.
Seen taxawaay ci dëkk bi day des. Kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Waaw, sant ñëpp, gërëm ñëpp rek, di ñaanal Yàlla suñu rakk am ndam ci kàttanu Yàlla, def mobilisation bu am doole. Malgré amuñu ay soutien ñu jàppale, mais def nañ suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm ba taxawal fi ay car, supporters yi war a jug def mobilisation dem, Yàlla may ñu ndam ñu ñëwaat incha allah.
Incha allah, à travers Tivactu lañ doon dinañ jëlaat yeneen interview, mooy ñi nga xamante ni gis nga kër gi ñëpp a fees dell, yenn mbër yaa ngi fi, ñoom mbul, ñoom ni ñu ko waxee léegi caatu ama, waaye tamit ay grand frère Mbissane Dione di ànd ak moom depuis xale ba léegi, ñoom ñëpp ñëw nañ teew. Du ñàkk sax xam naa ni bu ñu ko temps bi mayee ñu jël ku mel ni Modou Diagne, ndax moom dañ ko war a rendre hommage ci làmb. Moo nga ñëw jigéen ñu rek, ndax yow lépp lu ñuy def ci wàllu làmb da ngaa bokk ci ñi nga xamante ni munoo cee bañ a sànni ay kàddu, parce que yow kenn nga ci làmb. Fan yële rek maa ngi ciy waxtaan ak ki war a bëre tey jii muy Mbissane Dione, mu may wax ni am na koo xamante ni Tivaouane daf ko war a delloo njukkal ci wàllu làmb, muy Modou Diagne mii, ndax lu ne dañ na ko ci làmb. Ñu ngi lay nuyu Modou à travers TIV Info.
Waaw Mara Cheikh, ñu ngi lay fay, di nuyu gars yi fi teew ñëpp, di nuyu waa Tivactu, di rafetlu interview bi ngay def nii.
Jërëjëf, ñi ngi lay fekk fii tey fi nga xamante ni moom moo di kër xaali sa koñ, waaye ñu gis sa taxawaay ci làmb, mais rawatina sa taxawaay ci doomu Tivaouane bi Mbissane Dione. Ban relation ngeen am?
Waaw, Mbissane de li ñu boole dafa bari, parce que ay dëkkandoo lañ ba pare, en plus suñu rakk la, ba pare ñu boole ñu bokk loo xamante ne mënuñu koo séddoo muy làmb. Loolu daal mooy li ñu boole daal bari na, mënuñu wax lépp daal, mais Mbissane daal suñu rakk la, suñu lépp la.
Ban yëg-yëg ngay am ci tey boo ko gisee nii mu nekk ci wàllu préparation, génn sangoo saafara, ñëw def ay saraxam, sa bët tege ci moom?
Waaw, loolu miis nañ ko ci moom, parce que yàgg nañoo ñëw di teewe lu mel nii, yàgg na am nañ confiance ci moom, xam nga, te lii du loo xamante ni lu bees la ci Mbissane Dione. Am nañ yaakaar ci moom daal, di ko ñaanal Yàlla suñu borom may ko ndam lu seddu guy.
Ci wàllu condition, lan moo manqué? Lan tey jii boo doon woote, lan ngay woote pour nit ñi ñëw jàpp ci Dakar gi ñu war a dem nii léegi ci kanam?
Waaw, woote bi nag benn la, parce que yaakaar naa ne autorités yi la ñuy woo, parce que bëre ji Dakar ak bëre ji Thiès du benn. Bëre ji Dakar dafa métti, te boo génnee ci biti booy taxaw fii yëpp amuñu lu leen yóbbu. Autorité dañoo war a génn jàpp ci, jàppale booy bi, xam nga, jàppale ko ci billet, jàppale ko ci car. Loolu daal la ñuy woo autorité, parce que liñ nekkoon temps yii passé ku leen ci woowoon dañuy ñëw. Élection yi jàll na, xewle nañ, gisuñu leen. Dañoo war a génn ci jàpp, parce que am na lu ñu dëgg malaat nii muy élection législative. Buñ xaar ba soxla ñu rek bu leen wooyu ñuy wuyu, dañoo wuyu di wër di wuyu di jàppale jeunesse bi tout le temps, parce que jeunesse bi ñoom la fi nekkal. Di ci woo autorité yëpp, dañoo war a génn jàppale jeunesse Tivaouane. Bu ñu xewlee dañoo war a génn jàpp ci kaar yi, jàpp ci billet yi, parce que ñoom ñun lañ fi nekkal te ñun ñoo leen fi teg.
Mais du ñàkk ni am na koo xamante ni tey jël na alalam dugal ci làmb ji, joxe kaar wala mu joxe ay billets.
Waaw, kenn la xam ne sollicité nañ ko ci premier jour ba njëkkee dem, muy Mamdine Sougou, président ASC Penc. Biñ demee ci moom rek, moom daa def sur le coup la génne làmb lim joxe, yëkkati somb takku, daa ni man kër xaalib sama fierté la, bu ma génnee di wuy du wote ji dara te waa kër xaalib topp ñu ma day mel ni aw ma dara. Biñ fa demee moo njëkk a yëkkati somb am solo teg ko sama loxo, ma jox ko Mbissane Dione. Ñu koy ñaan Yàlla kàttanal ko, dooleelam ko, lu mu mën ren bu déwénee mën lu ko raw. Moom daal jàpp na ci bu baax a baax.
Bu nee làmb ñëpp ni violence, te kenn nga ci magi xale yi, lan ngay wax xale yi ci wàllu yar ak teggin?
Waaw, violence bi moom dafa bari ci làmb ji, rawatina arène nationale. Gis nañ bëri fa bëri ji yëpp di buddi siège di sànni.
Yu leen di sanctionné. Parce que démb Liss Ndiago moo ci mujj, gis ngeen Liss Ndiago dañ koo sanctionné. Rakk ji gis ngeen reliquat bi mu bëree ba pare 2000 francs lañ ko jox. Lamb fair play la, bëree ji ci jàmm. Ku daan sa mbër nga xam dan laa daan, ku daan ñëw fête sa victoire, mais violence moom non, ànduñu ci. Ñun waa Tivaouane woote wuñ violence, non violence la ñu woote ak Mbissane Dione.
Jërëjëf Modou Diagne, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Dafa mel ni beneen ndaanaan ñëw na jege si ma, xam naa ñu jël ko rek balaa ñuy noppalu tuuti jàll ci leneen. Caatu Ama moom it ni ñu ko waxee ci tur boo leen koy waxee. Caat, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay Mara, di la sant bu baax a baax, di sant waa ak te ko mënu tuddati sax.
Tiv Actu.
Waa Tiv Active bi yëpp, di leen wax yàlla na dem ba doon ay télé télé. Ñu leen sant bu baax, di ñaan yàlla defal nu ndam lu kawe suñu njort, waaw.
Jërëjëf, nga jóge arène nationale yow it ñaari yoon, yàlla defal la ci ñaari ndam. Tey du ma ni sam nawle mbër, dama naan sa doomu ndey, comme moom ni mu koy waxee ci wàllu li nga xamante ni heure boo ko dékkee micro loolu lay wax, danaan ñii duñ samay nawle mbër, samay doomu ndey lañ. Lan moo dox seen diggante ak mbër mi?
Waaw, mbiis li dox suñu diggante ak ñoom, suñ ko doon wax tey amaana ngoon mën nañu fee fekk, parce que doon na nit koo xamante ni bisu jàmbur da koy gënal bisam. Képp ku nga xamante ni da ngay takk ngemb rek, amel nga ko njukkal loo xamante ni tey su jëlul combat jox la, tey am nga combat mu def ci loo xamante ni tey bokk nga ak defu ko ci. Wala tey dañuy def nii préparation dem ba pat, day jël xaalisam nu sol gasoil, wala mu jël biti bu 20 litres gasoil sol ci ni yéeg leen nu dem. Kon tey am na loo xamante ni képp kuy takk mu ngemb rek département Tivaouane amee nga Mbissane Dione njukkal. Surtout man sama premier combat arène, askuro neex yaayam tëgg ko, moo ko monté, man ak Caatu Pambal. Loolu duma ko fàtte, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni dañ koy seq man ak moom. Mais en tout cas daal, li ma la loolu ci man di wax daal mooy su ko làmb fayee ci kàttanu yàlla, lu ci nit am dina ko am. Te lu li maam li mu lebal làmb, làmb fayeegu ko. Di wax autorité Tivaouane nag nu génn jàpp ci combat bi, parce que instant yi métti na.
Est-ce que li dal Mbissane mës na la dal ci sa combat, mooy bëreeg adversaire boo xamante ni mosoo koo gis, xamoo ko, li nga xam ci moom mooy bëri na 4 combats 4 victoires?
Waaw, loolu dama naan amul solo, parce que da ngay génn fii takk sa saak dem di dajeeg ay mbapat yoo ay mbër yoo xamante ni tey yéen a ngi doog a gisee. Man loolu benn yoon la ma mos a dal, muy sama premier combat Dakar, parce que sama adversaire daa gaañu. Beneen adversaire bi ma ko joxee xaw ma ko, dan ma envoyé photo rek ni ma kii ngay bëreel. Man leen waa baax na, comme damay bëree rek te mënumaa bañ a bëree, garaawul. Parce que loolu du dara, parce que kenn ku ci nekk li nga indi moom nga, li nga travail moom ngay indi, li nga man moom ngay teg. Ci kàttanu yàlla, yàlla nu yàlla may ndam tey ci kàttanu yàlla, ndam lu seddu guy.
Jërëjëf yéen mbër yi, li ma ko waxee léegi, ki nga xamante ni moom mooy ki mujjee def interview, maanaam fu leen dégg tey rek jël naa ci benn oto dañu ma du ma dem làmb, du ma dikk làmb, ndax lan wàllu violence. Lan ngay wax sa nawle mbër yi?
Waaw, violence bi moom di wax nu wàññi ko rek, parce que amul njariñ, parce que ñun làmb moom la ñu opté def ko li nga xamante ni moom la ñu bëgg. Kon tey maanaam violence ba bokkul ci li doxal làmb, te lépp luy ñàkk a doxal làmb rek ñun waruñu cee dox. Violence bi rek yaakaar naa nekkul ci mbër yi, mu ngi ci supporters yi. Di wax supporters yi nu gën a yaru rek, kenn ku ci nekk xam ni boo fa demee loo fa def rek kaw mbër mi nga yóbbu ci lay këpp quoi, parce que Liss Ndiago li ko dal tegu ko boppam, ay supporters am moo ko teg. Comme li Laurent di wax rek, Liss Ndiago mënut a yar kenn, kenn ku ne sa kër nga yaroo doo ko ñëw stade. Waaw, di wax supporters yi nu ànd ak fair play, yóbbu seen mbër supporter ko, tooge benn place di yëngal nit ñi xam ne indi na mbooloo, yàlla may nu ndam ci kàttanu yàlla.
Jërëjëf, yàlla may ñu ndam ci kàttanu yàlla la daaneele kàddu gi. Kon ñi ngi jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi jaar ñëpp, wax loolu ci seen doomu ndey Mbissane Dione. Du ñàkk ni incha allah ci kanam dinañ jël mbër mi wala ñu jël ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën a jege mbër mi. Pape Doudou, kon ñu dem ba ci kanam léegi léegi.